Dégg nga ko bu baax a baax. Noonu la. Kon nag su ñëwee rek maandu ca bàyyi maak ñoom noonu le. Ah, xam nga yenent bi wax naa la ne dañ kaa laajoon mu ne dina tontu te waxul incha allah. Yàlla nag arrêté yëf yi lu tolloog 40 fan yoo xam ne mu yéeg ca montagne ma di séentu Jibril, xaal jàpp ko ba léeg-léeg mu bëgg a wàcce boppam, waaye dañ koy wax innaka la rasulullahi xàkkaa rek mu dal di jël siwaat boppam. Ma ngoog. Wala taqulanna bul waxati yow jullit li shay'in ci benn mbir ci mbir yi bu mën di doon, bu ci waxati dara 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 lu dul inni man nit ki faa'ilun aji def laa zalika mbir mi xadan ëllëg. Dinaa defati dara dara dara. Bu ko waxati de illa an yashaa lu dul la neex na allahu. Looy def doo ci boole insha allahu. Ndegam soob na Yàlla. Waaw, bu ko soobul moom yëf yi du sotti. Waaye nit ñi nag moom dañ koy wax neeg léeg-léeg duñ ci jublu sax la ñuy kii, duñ ci la ñuy wax daal duñ ci jublu dara sax nag. Léeg-léeg nga dégg koy wax jublu ci dara, dara la ci jubluwul, du lu muy nar a def ak du lu muy nar a bàyyi dara, incha allah rek génn ci. Waaye nag war na kaa wax ndax bu neexee Yàlla. Waaye boo melee ni juxaa téere yi di ko nettali ci ñàkk wax incha allah doyoon na waar. Yor xaalisam ne comme korite gaa ngi bëgg a ñëw suba dafa dem ca daral ga wala ca marché ba jëndi ginaar. Dem ba ci rajo doo marché ba mu mel ni ku jaar mbedd mu xat rek di seetaale foofu ak dañ lu kumpa gaa yi tafu poos ba. Ah, mu dawaat ñëwaat fekk ba muy dem soxna si def ne ko foo jëm, mu ne dama jëndi ginaar. Mu ne ko ah, waxal incha allah ni jaay boole ko ci bokk. Mu ne incha allah. Waaye yéen jigéen ñi da ngeen a bëri caaxaan, yéen da ngeen am jot, yéen taluñu ko. Xaalis nekk nii, ginaar nekk nii, marché nekk nii, ma nekk nii ne jodd nga naan incha allah, lu ci yor incha allah, yéen da ngeen a compliqué trop. Mu dem ñëw ni jawar soxna ne ko ah nijaay ana xaalis ba? Mu ne incha allah dañ kaa tafu foofa. Déggal ma lii. Moom kay incha allah damay dugg ci duus bi, lu may defati rek incha allah. Kon nag daganul ngay waxati dara wala ngay jëfandikoo dara loolu da nga wax incha allah. Waskur fàttalikul rabbaka sa boroom, mooy looy def fàttalikul sa boroom ida nasit ndegam fàtte nga lépp. Soo nee ba fàtte lépp mooy ida nasit ndegam fàtte nga lépp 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 lépp, fàttalikul sa boroom. Dégg nga ko baax. Fi nga lu ko demee ni Abdullah Ibn Abbas nag moom day wax ne incha allah moom fa nga ko waxee fa nga giñe ne da nga def nangam wala nga def nangam wala danaa dem nangam, diggante bu matee at yi du tax nga teñu. Moom mayee na loolu, waaye donte nag ah fokk xaaw yi am na ñu waxul délai bu sori boobu, waaye moom daal loolu la wax. Waxul waxal ne asa amaana an yahdiyani gindi ma rabbi sa boroom li aqraba ci lu gën a jege min hada ci xam mbiru ashabul kaafi ak nam tëdde rasan ci ak jub. Wala bisu sax nañu fii kaafihim ke seen xuntima salaasa miatin 300 sini na ci ay at. 300 at am nañu ko fa. Wasdaadu dolliku nañu tisaan 9 at. Loolu mooy bu fekkee dafa jaar ci samsiya bi. Dégg nga ko baax a baax. Ci diggante xamariya ak samsiya boo ci jaaree fee 9 300 at rek la, waaye xama samsiya bi boo ci jaaree dafay nekk 309. Dégg nga? Wala déedéet, bu fekkee samsiya kese kese la ci la ñuy am 300 at kese kese kese. Waaye bu fekkee xamariya, xam nga xamariya toujours mooy gën a manqué ay fan, ndax bi 29, 29 moo ci ëpp, loolu tax mu dem ba nekk lële. Waaye bu fekkee fële nag fan yami day mat toujours fanweeri fan wala fanweeri fan yu teg, moo tax foofu mu nekk fa 300 kese. Jéggalu. Kun la leen allahu Yàlla alamu aji xam la bi ma labisu ñeel lañu sax ci seen xuntima, lañu fa sax yàggaay ba Yàlla danga ko xam. Yàlla moomu lahu ñeel na ko xaybu samawaati yi fàddu ci asamaan yi wala ardi ak suuf, lépp Yàllaa ko xam. Absir aka ñu mën gis bihi ci Yàlla.
Waasime ak ñu mën dégg. Ah, ñii di doy nañu waar, mën nañoo dégg bay dégg la xewoon démb, ak ñu mën gis da ci yéemu. Maa lahum amuñu ci asamaan ak suuf min walin kenn ku leen di méngoo min dunihi. Te wala yusrik bu mu bokkaale, du bokkaale ahadan kenn fii xukmihi ci atteb Yàlla. Yàlla li muy def amul kenn koo xam ne day ñëw di ko ci jàppale mbaa mu ko cay dimbale. Déedéet, amul. Dégg nga? Wasbir wala wat lu jàngal yow yenent bi maa la nga xam ne uxiya wax yoof na ilayka jëm ki yow min kitaabi rabbika ci téere borom bii. Dina Yàlla jàngal, jàngal ko nit ñi. Te loolu bokk na ci laa mubaddila déet ak remplacer di am li kalimaati ci baatu Yàlla, mooy alquran ji kenn mënu ko sensé. Walan tajida doo fekk multaxada benn wéerookaay min dunihi ku dul Yàlla. Wasbir muñal yow yenent bi nafsaka sa bopp, mooy muñalal sa bakkan, téyel sa bakkan. Maa allazina ànd ak gaa yi nga xam ne yaduuna daañu jaamu rabbahum, te yéeféer dañoo ñëw ne ko bëgg nañoo bokk si de, waaye nag pour ñu ñëw di la fréquenter pour di jëflante yow, ah ñu suufe ñii di nekk ci sa jotaay, foog da nga leen di dégager ci jotaay bi. Yàlla nag bu mu fi am, ndax ñee daraja la ñuy wut, ñii Yàlla la ñuy wut. Comme ñii Yàlla la ñuy wut nag, te ba muy métti Yàlla dong lañ fi doon wut, kon àndal ak ñoom. Bi la xadaati ci heure suba, dégg nga ko, wala si ak ngoon, nga xam dañuy jaamu Yàlla suba ak ngoon. Yuriduna te bëgg nañ ca jaamu ga ñuy jaamu wajahahu jëmmi Yàlla ji kese kese moo leen ko tax di def, defuñ ko ngir leneen, Yàlla rek. Dégg nga ko. Kon nag wala taadu bul rombale, bul tourner ay naaka sa ñaari bët yii anhum bàyyi leen fi ñoom. Turiidu ngay bëgg zinatal xayaati dunya, taar taari dundu àdduna bu jege jeex bii rek. Bëgg àdduna bu mu tax nga bàyyi fi gaa yi di wut Yàlla, ànd ak gaa yi di ut àdduna. Passé nga loolu, yaa mag loolu. Wala tuti bul topp man képp koo xam ne axfal naa sàgganal nañu xalbahu xolam an zikrina. Képp koo xam ne fàtteloo nañ ko tudd Yàlla, kooku bu ko di fréquenté, bul nag mu fréquenté la. Wattabaa topp na hawaaw bànneexam, topp bëgg-bëggam lu ko neex. Wakkaana nekk na amruhu mbiram furutaa nekk loo xam ne lu jéggi daya la, nekk loo xam ne waa lu jéggi daya. Dégg nga? Innaa nun waxul waxal yow yenent bi alxaqu dëgg te mooy alquran ji min rabbikum mi ngi bàyyi ko seen borom. Fa man saa ku mu neex fal yu'min. Alquran ngi nii de, kum neex nangul de, waaye fa man saa ku mu neex fal yakfur, day leen di menacé. Ah, defal lu la neex nga wax ko sa njaboot, xam nga na nga koy menacé. Bu defee la ka neex, bu ñëwee nga yitti ko. Stade la bëgg a dem, mu ñëw nga ne ko waa, nga tere ko, nga tere tere mu dem, nga ne ah waa defal la la neex rek, demal ba ñëw, demal ba ñëw. Bu fekkee gone gi dégg na, dana xam ne am na leneen lu ko fay fekk. Innaa nun Yàlla aatadnaa préparel nañu li zaalimiin ñeel tooñkat yi naaran, sawara soo xam ne axaata peeg na bihim ci ñoom suradiquha ay pavillon. Pavillon yoo kat pavillon sawara la. Wa in yastaxiisu ndegam sàkkoo nañoo xettaliku, wuy bàlleen ñi dañoo bëgg a naan, dañoo bëgg a naan, dañoo mar, dañoo mar, yuxaasu dees ne leen xettali bi maa in ci ndox moo xam ne day tàng jër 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 kal muhli ba mel ni ndox mu diw gu am nax nax, mel ni diw gu nax, diw gu tàng jër te nax na muy mel, neen noonu lay mel. Diw goo xam ne tàng na tàng goo xam ne boo ko jubee sa kanam gi lay njëkk a soode comme ni ngay def ginaar, lawi xar kanam gi rek teg nee ande tàndaa bala nga koy naan. Te far force daa naan, amul bu sañu ma naan, wala iyaazu billah. Yes wi dafa soode al wujuha kanam yi bii sa bon na lool, asaraabu naan boobu wasaa a ñaaw na murtafaxan dallookaay boobu di noppalookaay boobu ñaaw na, dal na lool, bon na lool. Dégg nga de? Nee na inna lazina naka gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu wa amilu saalihaati ñuy def farata yi naafila yi, inna nun Yàlla laa nudii'u duñu sànk ajra man pay ña nga xam ne axsana rafetal nañu amalan.
Ulaayka yoole gaay lahum ñeel na leen jannaatun jannaatu adnin aljana ju sax a sax. Lahum ñeel na leen jannaatu adnin aljana yu sax a sax yoo xam ne tajri dafa daw min tahtiha ca suuf aljana ya. Ah maanaam min tahtiha min tahtihim ca suuf aljana ya al anhaar yàllay ñeent moo fay daw. Yu xallaw na dees na leen takkaayal fiiha ca biir aljana ja min asaawira ci lenn ci ay lam lam yoo xam ne lami wurus lay doon, lami xaalis lay doon, lami gànjar min zahabin ma ngoog. Wa yalbasuuna daañu fa sol siyaaban ay yëre yoo xam ne xudran yu nëtëx nëtëx la, mooy xeeti yëre yu rafet la daal. Dégg nga maam couleur bi lay wax lu nëtëx, lu nëtëx nag dégg nga maam mooy lu vert rek. Dégg nga min sundusin mu bàyyi ko ci wurus woo xam ne wala sooy boo xam ne sooy yu sundus la, mooy sooy bu woyof bi. Wa istabrak wala sooy bi nga xam ne dafa diis gann tal fat. Waaw kay noonu la. Kon mën ngaa wax ne bii dafa nekk coton, bee nekkul coton rek ndax ni mu gën a diisanteeg yooyu. Muttakiin mbir moom ñuy way soonu fiihaa ca biir aljana ja alal araay ki seen kaw lal ya jàkkaarloo. Niama amul moroom asawaabu pay gii te moo di aljanna. Wa xasunat saa ala waxoon mu def mu xaabala. Wa xasunat rafet na lool murtafakan ci dallookaay ak yendookaay. Mu ñëw nettali ñaari gaay yoo xam ne dañu nekkoon ci banu Israil tabaarakallaahu, seen baay faatu, bam faatoo bàyyi leen fi lu tolloog 8 million ci misaal. Gaay bañ ko doon ne kenn ku ne jël million, kee jël million. Kenn ki benn million mu jënd ci ay hectares suuf. Rakk ji ne yàlla sama mbokk mi di jënd na hectare suuf, man nag sama million bi saraxe naa ko jëndee ko hectare aljana ya. Mag ji daal di jëlaat beneen million jënd ci ay kër. Dégg nga? Mu ne ko sama mag jii de jënd na kër, waaye itam man itam sama million bi saraxe naa ko pour ci këri aljana ya. Kee jëlaat beneen million bi takk ci ay laylaa, moom mu jëlaat beneen million bi ne yàlla ëllëg tabaarakallaahu ca laylaay aljana ya. Mag yi jëlaat jënd ay meuble ki matériel ci beneen million, mu nekk yàlla sama mag ji jël na million jëndee ko ay matériel, man nag sama boso ngi nii jël naa ko jëndee ko matériel aljana yi saraxe naa ko, toog di la xaar. Xanaa kon moom yoratul dara ci kaw zahir nii, muy dem nag ca frère ba di sàkku ci moom ndimbal. Ah frère ba di ko ñàkkee teggin ak di ko wàññi di ko xas ak lu ne ngir alalam gu mu gis. Tabaarakallaahu loolu la alquran di nettali. Dégg nga wax bi bu baax, loolu la rek la bëgg a laal. Dégg nga dara ba wadrib saddal. Dégg nga lahum ñeel leen ñoom ñi weddi yàlla ñoo jullit ñi masalan. Aw yeetee ngi nii rajale ni ñaari gaay ngi nii jaal naa defal nañu li ahadima ñeel kenn ci ñoom ñaar te mooy yéeféer ba jannatay ni ñaari tool hectares yi xaalis bi dafa ci jënd ay hectares def ko ay tool min anaabin yu bàyyi ko ci raisin. Wa xafafnaahuma wërale nañ ñaari tool ya bi naxlin mooy ñage nañ ko bi naxlin ci ay garabu tàndarma. Wa jaal naa def nañu baynumaa diggante ñaari tool ya zaraan am mbay luñ mën a dundee. Kiltal jannatayni ku mu ci ñaari tool yooyu mu am aatat joxe ne moom tool ba ukulaha meññitam mooy tool bu ci ne day joxe rendement bu baax a baax. Walam taslim wàññi luñu dégg nga minu ci moom say an dara ci tool ba mooy tooñuñ ko ci tool ba. Wa fajjar naa balal nañu mooy xotti nañu xilaaluhuma ci diggante ñaari tool ya naharan ay dex yoo xam ne dafay daw bu bëggee roose rek tànk roose. Wa kaana nekk na lahu di ko ñeel ci ñaari tool ya samarun wala sumarun meññent. Dégg nga? Fa kaala wax li saahibihi ñeel rakkam ja gëmoon yàlla.
Waxoo moom yu xaawiruhu moom mag ja ma ngay puukarenteeg moom di puukarenteeg rakk ja naan ka ana man daal aksaru maa la ëppale min ka ci yow maalan. Alal moom ni ma ko jekkoo jekkoo woo ko noonu. Te wa aazu maa la gën a teddale nafaran ci mbooloo. Ñi may fréquenté fréquenté wuñ la de. Ñi may jokkoog doo jokkoog ñoom. Wa daxala dugg na jannatahu toolam booba mu ko doon yéem lool lool. Waxu moom ba muy dugg ci tool ba zalimun aji tooñ la li nafsi ñeel boppam mooy dafa weddi Yàlla. Weddi Yàlla am googu nag moo ko yóbbu mu ne maa azunnu fooguma an tabida bay jeex haadihi tool bi abadan, tool bi moom du mës rak. Wa maa azunnu fooguma de saata yawmal qiyaama xaa'imatan muy aji taxaw. Yawmal qiyaama comme ni ko nit ñi waxee gëwuma ci dara. Tama nag yow comme da ngaa gëm ne yawmal qiyaama am na, bala nga am yëpp nga jël ko jox ko yawmal qiyaama. Wala in rudittu gin naa ne bu fekkee delloof na ma ilaa rabbi jëme ci sama borom comme ni ngeen koy wax ne dekki am na, la ajidanna dinaa fekk xayran lu gën minha ci li ma amoon ci aljana mun xalaban ci wàññeekukaay. Ah xaala wax la ñel ko saahibuhu rakk ja woo moom yo xaawiruhu ma ngay dàgg santeeg moom di ko tont naan ka a kafarta ndax da ngay weddi billazi ci buur ba nga xam ne xalaxaka amal na la min turaabin nga bàyyi ko ci suuf, summa min nutfatin gannaaw ga topp nga bàyyi ko ci mani, summa sawwaaka topp mu yemale la rajulan nga yem yemaral mel nii nga mel, nekk góor nekk nit, Yàlla defal loola. Laakin naa waaye man daal huwa li am ba des mooy allahu Yàlla daal rabbi de, man daal li mën a wax mooy Yàlla mooy sama borom. Te wala usriku du ma ko bokkaale, du ma bokkaale bi rabbi ak sama borom ahadan, du ma jaamu Yàlla ak leneen de. Yow nag li jaadu woon mooy ba nga duggee sa tool ba gis mu yéem la, lii nga ci waroon a teg. Walaw laa is daxalta lu teewoon ba nga duggee jannataka sa tool bi, xulta wax nga maasha allah lii moo neex Yàlla. Yenent nag daan wax ne boo gisee lu la yéem waxal maasha allah la quwwata illa billah, dara du ca xew. Waaye soo ko waxulee cat mën na caa dugg kat. Dégg nga ko? Kon lépp loo am lu bees soo ko ca waxee mën nga kaa ràppal ci kàttanu Yàlla. Yàlla mën laa musal ci yu bëree bëri yuy gàllankoor du ci xew. Laa quwwata déet benn kattan illa billah. In tarani ndegam gis nga ma, ana man mii di sa rakk dey aqalla ma gën a tuutile min ko ci yow maalan ci alal ci ni nga ko gisee, wala naa ki njaboot, fa asa rabbi amaana sama borom an yutiyani mu jox ma xayran lu gën min jannatika, wa yursila mu yabal alayha ca tool ba xusbaanan ak dënnu mina sawaay mina samaay bàyyi ko ci asamaan sawara lakk ko, fa tusbiha da nga mujj, dana mujj moom tool ba saidan di pàkk zalaka bu ratax ratax nga xam ne day wow koŋ dara du fa am. Aw yusbiha wala mujj maa uhaa ndoxum tool ma di dex gaag yooyu xawran di aji ñiis, boobaa foo koy jëlee? Falan tastati amuloo kattan talaban ci sàkku lahu ñeel ndox ma pour mu ñëwaat ci tool ya, amuloo kattan pour mën a delloo si waat loola. Wa uxiita peegeef na bi samarihi ca meññente ma mooy alageef na ko rek. Fa asbaxa mujj na moom ma weddi woon Yàlla yuqallibu di jàllar bi ka fay ñaari loxoom tenk yi naan nii di wane ne dafay rëccu di rëccu lam doon financé ca tool ya. Waye moom tool ya xaawiyatun muy aji daanu ala urushiha ci seeni téeg, lépp lu mu fa defoon rek mu yàqu. Wa yaqulu muy wax naan yaa laytani ay nga la man lam usrik aka neexoon du ma bokkaale bi rabbi ak sama borom ahadan kenn de, aka neexoon ma jaamu Yàlla kese ban cee rax leneen de. Walam takun nekkul lahu di ka ñeel foofu muy caalitee ka yuuxu fiyaatun mbooloo moo xam ne yandur bopp daañ ko dimbale min dunillah fa muy yàqulee nit ñi moom boo amee ñu fréquenté la, waaye boo daanoo ñu seeti ñi am de. Lii mooy seen aada. Gisoo ñu ko daan fréquenté ñëpp a joxe ginnaaw. Wa maa kaana nekkul muntasira di aji sàkkoo dimbale boppam fa muy alkoo. Hunaalika yawmal qiyaama nag alwalaayatu ndimbal lillaahi ñeel na Yàlla wala kilifteef ab buur lillaahi alxaq. Hu moom Yàlla xayrun moo gën le moom yawmal qiyaama Xayrun moo gën sawa moo gën le sawaaban ci yool, wa xayrun moo gën uqban ci delluwaay. Wadrib saddal aduna ngoog, Yàlla di ko jàngale. Wadrib saddal. Dégg nga de, sunu borom di jàngale aduna ni mu ñàkkee solo ak ni mu doyadee. Kon deme leen ci sago, bu leen ci def mukk luñ leen di jéppee ci kanamu Yàlla. Wadrib saddal lahum ñeel leen masalal xayaati dunya, melokaanu dundu àdduna bu jegee jeex bii. Kaay leen ma wax leen ni mel. Kama in dafa mel ni ki ndox moo xam ne anzalnaahu wàccee nañu ko mina samaa'i mu bàyyi koo asamaan taw, faxtalata jaxasoo bihi ca taw booba nabaatul ardi, gàncaxu suuf si jaxasoog moom mu sax, nga gis ko mu nekk lu nekk lu taaru. Fa asbaxa mujj na moom gàncax ga gannaaw ba mu naatee ba jaas bi jàpp ko xasiman, muy aji wow koŋ koŋ koŋ, tazruhu nga xam ne dana ko jëri ariyaaxu ngelaw yi di ko jaaba jonge fu ne. Aduna noonu la, da lay jàngal mbay moomu diggante bu gàtt boobu boo ko fa jëlee day mel ni musu faa ne. Aduna itam noonu la, soo ci nekkee li ma la wax baara démb rek, ba nga nekkee ci aliwa bi di ko gàddu yaag Muhammad dafay mel ni mosoo soo jaar. Lépp noonu la, boo nekkee ci yenn état bi nekk gone ak taalibe bi di yelwaan, da ngaan du ma mos a jug ci yelwaan, waaye boo ci jugee day mel ni mosoo caa jaar. Na muy gaawee ak yow étape boobu, na muy gaawee yow ba nga cay nekk day yàgg, waaye boo ci jugee day mel ni mosoo caa jaar. Neen addunaa ngoog, kon amul solo. Wa kaana nekk na allahu Yàlla sunu boroom muqtadira di aji am kattan di aji dogal ala kulli shay. Almaalu alal ji ngeen di dangte dangtee, wal banuun ak njaboot yi ngeen di tiitaroo, dama ne zinatul xayaati dunia, taar taari aduna kepp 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 la. Te yooyu fas yi am nañ ko, mbaam yi am nañ ko, bëy yi am nañ ko, jinax yi sax am nañu ko. Kon jërul tiitar. Bu fekkee kër la, jinax am na ko di. Te li gën a yéeme, ci sa biir kër gi lay ñëw def fa kër, ci sa biir néeg di fa jaabaa jonge noo xam ne daanaka maar day taali. Mbóot yi sax am nañ ko, ci sa biir kamot la ñuy dugg nag, wala sa biir armoire. Kon yooyu matul di tiitaroo. Wal Yàlla ne lii moo mat a tiitaroo. Wal baaqiyaatu way des yi mooy jëf yi nga xam ne ñooy way des, as-saalihaat yi aji yiw, te mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Yii daal wax dëgg Yàlla xayrun moo gën inda rabbika fa sa borom fuuf sawaaban ci yool, te wa xayrun moo gën amalan ci delluwaay wala amalan ci mébét. Fàttalikul yow ma nu sayiru bis ba ñuy doxal aljibaala montagne yi di leen dawla ñu mujj soppi leen poussière. Watara daa gis al arda suuf sii baarisatan mu nekk lu feeñ, dara nekkatul ci kaw, doo fi gisati xeer, doo fi gisati garab, doo fi gisati dara, doo fi gisati benn ci yooyu. Watara daa gis al arda baarisatan, dégg nga, dégg ko. Wa xasarnaahum dajale nañ nit ñi, ñi nanguloon Yàlla ak ñi nangulul. Falam nuxaadir duñu wàcc minhum ci nit ña ahadan kenn. Taalibi dana ñëw, sëriñ dana ñëw, buur day ñëw, baadala ñëw, ku am ku ñàkk. Wa uridu gaareef leen ñoom ñëpp ala rabbika ci sa boroom safan mbir moom ñi def ay sàppe sàppe. Su ko defee Yàlla waxee ci làmmiñi malaayka yi ne leen laxat jitumuunaa dikkal ngeen ñu tey kama xalaqnaakum comme naka lañ leen bindee woon awwala marra ci njëlbeenu yoon bu njëkk ba. Yéen ñu doon weddi dekki tey na ngeen fi ñëwee woon noonu ngeen tey. Ba ngeen fi ñëw yaramu neen ngeen defoon ñàkk jublu penku, te yéen a ngi nii dekki ak ñàkk jublu penku, tabaarakallaahu moom ngeen fi ñëwee. Mooy ñàkk xaraf nag lañ ñëngu ci ñàkk jublu penku gi. Dégg nga ko bu baax a baax. Bal li fi nekk mooy zaamtum amoon ngeen fiti di laa yi naaneey lan najaala du ñu def lakum ñeel leen maw'idan rendez-vous bu ngeen di dekkee. Yéen a waxoon na dekk du mën a am, tey ma ngi nii nag. Wa wudia tegeef na alkitaabu téere jëf yi Fatara daa gis al mujrimin ñi nga xam ne ay saay-saay lañ woon, musfiqin ñuy way jàq tiit lool mimma fiihi. Loolu yomb na boo examen jotee ñi jàngutoon taxawaalu buñ naan dañuy seeti résultat yi, yëfi day yàgg ak ñoom, naqare ak ñoom, boo xoolee seen kanam xam ne ñii wóor na la ñoom duñ jàll. Gis nga ko? Waaye ñi doon jàng moom toujours dañuy am yaakaar ba keroog leneen di xew. Mimma yaquluuna fi mimma fii. Su ko defee wa yaquluuna ñu naan jamono buñ jàkkaarloog seen ñaawteef ak résultat yu baax bon ya, ña nga naan yaa wale sa ay ngal la ñun alko nañu, ñun de yàqu nañu. Maa li haadal kitaab, ay lan moo dal téere bii, lan moo ñeel téere bii? Téere bii ñu ñu jox laa yugaadiru du bàyyi saxiratan benn bakkaar bu tuuti wala benn yiw bu tuuti bàyyiwu ko, wala kabir ci jaa ngi lenn lu mag ci ay bakkaar ak yiw bàyyiwu ko, illaa ahsaha lu enregistré na ko taxaw di ñu déglu. Ma ngoog wa wajadu fekk nañu ñoom nit ñi maa amilu lépp loo xam ne jëfoon nañu ko ci àdduna xaadira muy aji teew ci seen téere ya te mënatuñ kaa weddi. Wala yaslimu du tooñ rabbu ko sa borom ahadan kenn de, di wàññi yoolu kenn, dolli bàkkaaru kenn. Sama borom neen du ma def loolu. Fàttalikul isqul naa ba ñu waxee lil malaikati ñeel malaayika yi ne leen usjudu sujjootal leen li aadama ñeel yent yàlla aadama, fa sajadu sujjoot nañu ñoom ñëpp illaa iblisa, ba mu des bandi boobu ñuy wax iblis de, saay-saay la. Kaana bokk na moom iblis minal jinni, kon du malaayika, dégg nga ko baax. Kon kaana minal jinni, ci jinne yi la bokk, mais dafa yàggoon ci rancin bële bañ koy limaale ci malaayika yi, bu ñuy lim sant malaayika yi santaale ko, ndax lim bokk yàgg seen catégorie googu. Fa fasaka génn nag toppaan am rabbi ci ndigali borom yàlla ne sujjóot leen ko, mu langa sujjóot. Yéen nit ñi nag yéen laay wax, afatattaxisuunahu ndax da ngeen di jàpp iblis mii wa zurriyatahu ak njabootam googu. Dañu ne iblis am na njaboot, ñu ne fa la jëlee njaboot, ñenn ñi ne dégg nga maam dafa am day jël, dafa am poyam góor ak bu jigéen ci lay jotee am nen yu ci génn, yooyu ñooy soppi ko sayaatiin yi. Ñii mu dénk leen wàllu njàpp mi, ñii mu dénk leen wàllu julli, ñii mu dénk leen dégg nga maam marché bi ñuy waat di waat loo nit ñi, ñii mu dénk leen leneen ak leneen, ñii mu kenn ku nekk ak lam la dénk daal. Wa zurriyatuhu am na ñu ne loolu mooy njabootu iblis, am ñu ne déedéet jinne yi ci seen bopp ñooy njabootu iblis, am na ñu wax loolu. Dégg nga bu baax. Awliya ngeen leen di méngoo min duuni bàyyi ma fi man yàlla, topp leen bàyyi ma, te waxum ñoom iblis ak i njabootam aduwun ay noonu nañu lakum ñeel leen, kon yéen waru leen a dem ci ñoom. Bi sa bon na lool li zaalimi ni ñeel tooñkat yi badalan ci remplace, mooy li remplacé yàlla dem ci iblis, loolu bon na trop. Te iblis ak njabootam maa ashhadtuhum fekkelewuma leen xalqa samawaati ba may bind asamaan, iblis fekkewul, njabootam fekkewuñu. Wala ardi ba may bind suuf, iblis fekkewul, njabootam fekkewuñ. Wala fekkewuñu xalqa anfusihim bind gi ñu leen bind ñoom seen bind gi ñu bind seen bopp fekkewuñ ko sax ñoom. Kon naka la ñuy mën a jëlee leneen di fa am leneen? Wa maa kuntu nekkuma man yàlla muttaqidal muddilliin di aji jàpp ñi nga xam ne ñooy aji réerle adudoon ñu nekk ay ndimbal ci sama jaam ñi. Kon naka ngeen leen di toppee? Ñi nga xam ne dañuy sànq jaam ñi, jëluma leen def leen samay ndimbal. Comme yéen lu fan ngeen topp topp gi ngeen leen topp, fan ngeen ko teg bi maanaam? Fàttalikul yawma yaqulu bis bay wax naadu woo leen suraka iya sama bokkaale yi, alladina bokkaale yi nga xam ne zaamtum laa yi ngeen ne ay bokkaale lañu, fa daawuhum woo nañ leen, waaye fa lam yastajibu duñu wuyu lahum ñeel leen. Wa jaal naa def nañu baynahum seen diggante xërëm ya maw bi kan xur woo xam ne xuru alkande la, xuru sawara. Wara daa gis al mujrimuun saay saay si dal dana gis an naara. Su ko defee ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay tooñkat daañu jàkkaarloog sawara nii, fa zannu wóor leen ne annahum naka ñoom mu waaqi'uha aji tabbi lañu ca biir sawara soosa. Te walam yajidu ñu am masrifan benn wàññikookaay, benn njuuyukaay an haa ca sawara soosa, amul benn yoon bu ñu jaar pour mën a génne ca sawara soosa. Wala qad sarrafnaa leeral nanu fii haada al qur'aani ci alqur'aan jii min kulli masal, yeete wu ne pour nit ñi yeewu Xam fi ñuy teg seen tànk. Sunu borom nee na boor bu ne jaare naa ko fa. Wa kaana nekk na al insaanu nit aksara shay'in di gën a bëri ci mbir yi jadalan ci werante. Doomu aadama daal werante moom daf ko mën lool. Loo na nii rek mun a waaye loo na nii rek mu indi wet, indi teg ci wet ga. Wa maa mën a aayewul annaasa nit ñi an yuminu. Nit ñi dara terewu leen a gëm. Is jaahum ba leen ñëwalee alhuda njub te mooy alquran. Dégg nga de? Wa yastaghfiruun ñuy sàkkoo jéggalu rabbahum illa an taatihum lu dul xaaruñu fi lu dul dikkal leen sunnatul awwalina rek lañ fiy xaar. Aw yaatihum wala ñëwal leen al azabu ay duma xubulan ci jàkkaarloo. Wa ma nursilu yabaluñu al mursalin yenent yi illa mubashirin lu ñuy bégle ci aljana wa mundirin. Way jaadu na werante allazina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi bil baatili ci ay caaxaan. Dégg nga? Di weranteeg yenent bi ndax yenent la ak du yenent. Li yudxidu pour nañu yàq bihi ci seen werante yooya alxaqa alquran. Di indi débat yoo xam ne dañ cee jublu saboté alquran ak bu ko kenn jëfandikoo rek. Wattakasu jàppe nañu aayaat yi sama alquran ji wa maa undiru ak lépp loo xam ne xuppeef na leen ci sawara xusuwan mu nekk ay caaxaan. Ñoom loolu lañ ko jàppee wa. Wa man aslamu kenn gënul mën a tooñ mi man ci koo xam ne zukira waareef na ko bi aayaati rabbihi ci aayay boromam yii fa aarada du mooyu na an haa ci aaya wa nasiya fàtte na maa xaddamat la jiital na ko ya daaw ñaari loxoom ci ak mooy yàlla. Innaa nun yàlla jaal naa def nañu akinnatan ay muuraay ala qulubihim an yafqahu ba ñu mën a ñàkk dégg lii. Wa fi aadaanihim nekk na ci seen nopp ya waqran ay diis diis yoo xam ne mooy tax duñ mën dégg lii. Wa in tad'uhum ndegem woo ngeen leen ilal hudaa jëme leen ci njub falan yahtadu de. Idan koon duñu ko def mukk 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 abadan. Wa rabbuka sa boroom alxafuur mooy aji jéggale ji zu rahma mooy borom yërmande ji yaatu ji.